Sama bataaxal ci président de la République du Sénégal. Président, ginnaaw buñ la joxee cër bi la Yàlla jox, te muy cëru njiitu réew, nga xam ne du n'importe qui la ko Yàlla di jox, nu ngi dellu siwaat ci sunu jàngat di lu yónneewaat bataaxal bii. Ginnaaw sunu seetlu ci nga doxalinu réew mi ak ci développement wu Sénégal, yaakaar ji ñu ci am ak gis gi ñu gis ne am na ay des yu baree bari yoo xam ne des na ci ni nga xam ne noonu la réew mi di doxee ci wàllum développement. Président, gis nañ nga taxawal ay barab yu mag a mag a mag yu baree baree bari yoo xam ne dañ cee jublu xëyu ndaw ñi, dañ cee jublu sénégalais bu nekk gis boppam ci réew mi, dañ cee jublu kenn ku ci nekk am lu muy suturloo. Ñu seetlu ne alal ju baree bare lañ ciy def, communication bu baree bare lañ ciy def, ak i jéego yu baree baree bari lañ ciy def, waaye nag efficacité bi des na bu baax a baax a baax, maanaam résultat yi des na bu baax a baax. Te loolu jàpp naa ne ñëpp jàngat nañ ko. Ñu gis ne fonds yi nga xam ne mi ngi taxaw te ñu tuddee ko xëyu ndaw ñi, gis nañ lool ñu baree baree bari di dem di ca jublu, di fa déposé ji wala ñu fay sàkku ji aw yoon ngir mën a dundal wala sàmm seen ngor. Ñu wax ne président, ci suñu njàngat ci loolu day dañuy dellusiwaat ci li ñu waxoon ci mbiri àll bi. Bari na lool ci ñun ñi nga xam ne ñi ngi jaxasoog waa àll bi di dem ci ñoom, ñoo xam ne koo ci waxal danaan la su ma jekkoon tuuti wala ma man tuuti damay dellu sama dëkk, ndax war na maa mën a bay, war na maa mën a sàmm, war na maa mën a def ay yëngutu ci àll bi. Waaye la ma ko ma teree mën a def mooy kat su ma demee sama àll, sama dëkk, ndox amu fa, aw yoon amu fa, courant amu fa, te dëkk yooyu yëpp la fay nekk ci suuf ñu mën koo bay, waa dëkk ba xajuñu ca. Kon est-ce que président, système bii nga xam ne taxawal nañ ko te mu jëm ci njàngat ci xëyu ndaw ñi, ndax lu ñu jéem a gën a organiser wu, gën koo puus mu dem ci àll bi, ñu génne ko ci réewu taax yi yóbbu ko ci àll bi, te organiser na fa nekk, te wane ne képp koo xam ne pare nga pour dem sab àll, sab dëkk, liggéey fa, danañ la defal li ñuy wax discrimination positive, te mooy yombalal la na nga fay tooge, yombalal la la nga fay am, yombalal la condition yi nga xam ne moo jëm ci liggéey ba nga bëgg a def. Loolu suñu ko defee dina bari lool ñoo xam ne danañu génn ci réew taax yi te danañ dellu ci réew yi, ci dëkki àll yi, ngir potentialité ak possibilité yañ fa am mënuñu ko am fii. Bu ñu seetee ci wàllum mbay, nawet la nit ñi di bay. Nawet 3 weer la nawet bi di jiite lay diire ci li muy taw, 3 weer. Waaye liggéey bi nekkul 3 weer, ndax nit ñi danañ dem ci tool yi 2 weer wala 3 weer avant muy doog a taw, ñu dugg ci 3 weer ci taw bi mu jeex, ñu duggaat 3 weer yoo xam ne dañuy toppatoo la ñu jëlee ci àll ba bañ ko yóbbu ci kër yi. Loolu daanaka di 9 weer. Waaye 9 weer yooyu ñuy def, bu ñu seetee kenn ku nekk la ngay récolter wala lañ koy jëlee, daanaka lu néew a néew a néew la par rapport ak la nga ca daj ci coono wala la nga ci daj ci alal, lu néew a néew a néew lay doon. Kon est-ce que jotul ñu changer doxalin bi, fexe ba ñi nga xam ne que dañu nekk ci am possibilité mën a am ndox, ñu jël la plupart li ëpp ci dëkk yooyu, may leen possibilité ñu am ay forage, am ndox, may leen possibilité ndox moomu mën a yomb ci ñoom, defal leen li nga xam ne ki yaa ngi koy def te mooy exonération yoo xam ne dafay dugg ci kii bi, ñu defal leen ko ñoom ci beneen façon boo xam ne day wane ne kat képp ku nga xam ne nekk nga ci àll bi, sa nekk ci àll bi mooy gën a woyof fuuf, ngir la nga bëgg da nga ko mën a amee foofu sans pour autant nga dem ci réew teer yi yore ay loo xam ne da nga koy jaay ci sa loxo, Di taxaw ci mbedd yi, di taxaw ci garage yi, di ko jaay, te lañ koy amee dëgg-dëgg ñàkk pexe tax, waaye mënoon nga am lu ëpp loolu. Kon nag ñoo ngi dellusiwaat suñu bataaxal bii nga xam ne ñi nga xam ne président dénk yow mi nga xam ne yaa dénkaane loolu, ñu joyante suñuy mbir, gën koo puus mu dem ci àll bi, gën a favoriser ñi nga xam ne dañu nekk ci àll bi, ba lañ doon wuti ca taax ya ñu fekk ko ca àll ba, ba mën faa toog. Loolu nag président dañ koy dund, di jaxasoo ak ay nit, di gis ñoo xam ne loolu mooy seen bëgg-bëgg te amuñu fenn fuñ ko jooyee. Te yombatul léegi nga bind bataaxal yónnee ko présidence ñu tontu la, yombatul nga bind yónnee ministre wala képp koo xam ne ci responsable loolu la nga jox ko mu tontu la. Néew na lu nit di bindee lettre wala mu defar projet am wala mu am ay xalaatam yónnee ko ci kilifa réew mi mu daal di cay am réponse. Loolu néew na. Ñi baree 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 bari seeni xalaat bari na, waaye amuñu fuñ ko waxee. Loolu moo tax nag ñuy jaar ci voie yi nga xam ne jàpp nañ ne citoyen lañ ci réew mi, te jàpp nañ ne su réew mi baaxee ñun ñëpp la baaxal, te am nañ yéene ju toll ne ji nga am, donte yow la fi Yàlla teg, ñu xalaat lii nga xam ne jëm na ci doxalinu réew mi, ndax alal ji ñu ci def bari na lool, formation yi bari na, xaalis bi bari na, waaye ba léegi gisaguñ njariñul dëgg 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 li tax ñu def loolu. Kon nag bataaxal bii tey président dañ ñëwoon nañu dellu siwaat, ñu jàngataat, te nag duñu yem ci jàngat, waaye ñu joxe ay solution yoo xam ne suñu ko defee incha allah réew mi mën naa naat, ñëpp mën nañoo jotaat seeni sutura ca kaw, ñun ñëpp ñu bokk réew mi. Ñu ngi lay sant di la gërëm, te incha allah dinañ dellu siwaat ci beneen bataaxal. Jërëjëf.